Boo amee yéene pour dugg ci wàllum catering, am na ay bunta yu bari yoo mun a jaar ngir sàkku ndimbal ci biir réew mi. Ñiy yëngu ci wàllum catering nag njëriñoo nañ ci xam-xam biñ jëlee jàngukaay gi mel ni Mary Bennett Skills Training Center pour yokk seeni kàttan te wuyoo fépp fuñ leen woo pour ñam ak i naan yu sell, moo xam ci xew yi, dallukaay yi ak yeneen. Ñi mottali seen jàng nag jóge ko jàngukaay gi dina yomb pour ñu am liggéey ak door seeni business bopp ci wàllum catering. Su paasee am kayiti jàng gi, mën nga njëriñoo ci nuñ lay jàppale ba nga am liggéey ak waajal lii di interview. Mbaa bokkoo ci nit ñi yaakaar ne bu dul jaaree yooni gannaaw duñ fi mun a tekkee? Kon nag jaaral ci wakawel.info/Gambia ngir am ay xibaar yu wóor ci anam yi nga mën a jaar boo buggee tukki bitim réew mbaa nga soxla jàng, ut liggéey mbaa ay mbiru jula fii ci biir réew mi.